Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Axbaaru alam. Xale bi ngeen di gis moom moo waxoon ne su uxbirullaha bi kulli shay'in, dana information mooy dana jox xibaar bi Yàlla ci lépp lu xew. Kon xale bi doomu Gaza la. Li nga xamante ni moom la doon armée bu Israël doon def ci réewam, di bombarde bomb yi nga xamante ni Amérique moo ko doon jox Israël, ñu koy dóor seen kaw. Xale bi mu doon jooy, mu ne dana wax Yàlla lépp. Kon dafa mel ni xale bi réclamé bi nga xamante ni kalaame na ko Yàlla, yaakaar naa yegg na. Yàlla mi nga xamante ni wax na ci Alquran, mu ne: wa kadhalika axdu rabbika ida axada alqura wa hiya zalimatun. Waaw, Yàlla nee ne niki noonu suñu jàppee, Yàlla ñi bu ñu téyee ba suñu mbugal ñëwee, bu jàppee ab dëkk, dëkk boo xamante ni dafa tooñ, dana metti de. Waaw, moo tax Yàlla mu ne wa ma hiya min alzalimina bi baidin ci suratu Hud. Mu ne mbugal moome bu ñëwee ci tooñkat yi, nee ne soriwul te mbugal moom du yàgg dara. Noonu la ko Yàlla nettale ci Alquran. Moo tax Alquran daal lépp ngi fi. Képp koo xamante ni gëstu nga Alquran, xool li nga xamante ni mooy xew ci àddina bi, Alquran tuddoon na yépp. Waaw, Yàlla ba may wax mu ne wa kam min qaryatin ahlaknaaha wa hiya zalimatun fa hiya xaawiyatun ala urushiha. Waaw, mu ne bari na ab dëkk boo xamante ni alag neen leen jamono bi nga xamante ni dañoo tooñoon, dëkk ba dem ba mujj ràpp gannaaw ba nga xamante ni taaroon rafet lool. Waaw, Yàlla nee na wa biirin muattala wa qasrin mashid, yooyu yëpp ci suratu xajji. Yàlla mu ngay junj li nga xamante ni palaas yoo xamante ni rafetoon na, mujj neen dem ba ràpp. Waaw, kon xale bi lam waxoon Yàlla, danaa xibaar Yàlla lépp. Waaw, Yàlla dégg na. Kon informé xale bi la Yàlla wax, la xale bi wax, Yàlla dégg na ko. Kon xale bi lam doon jooytu Yàlla, Yàlla dégg na ko. Alquran wax na ne fa taafa alayha taifun min rabbika wa hum naimun fa asbaxat ka sarim. Dañoo jékki rek Yàlla yebal li nga xamante ni mooy am mbugalam, jamono bi nga xamante ni ñëpp ngay nelaw, mu lakk lépp. Allahu akbar. Yàlla jox nañu misaal ci àddina tuum. Waaw, àddina bi nga xamante ni dafa mel ni rek ndox moo xamante ni mu ngi taw jóge ko ci asamaan si. Mu ne ndox mi jaxasoo suuf si, gàncax gi daal di sax, lii nit ñi lekk ci, lii bàyyi may lekk ci. Waaw, dem ba nga xamante ni lépp taaru na ba rafet. Waaw, mu ne nag yéeféer yi nga xam ne gëmuñ Yàlla jàpp ne ñoom loolu seen kàttan la ak seen xereñ ak seen bari xam-xam, santuñ Yàlla. Yàlla dal di mujj def seen koom-koom yàgg lañu liggéey yépp, waaw, mu daal di yàqu. Waaw, Yàlla yebal li nga xamante ni mooy mbugalam, moo xam guddi la ñëw wala bëccëg, lépp loo xamante ni liggéeyal leen ko, Yàlla daal di ko yàq, taal ko. Mu mel ni démb dara nekkul fi woon. Xoolal li xew rek tey Amérique, buñ la wanee dëkk boobu di Los Angeles na mu lakkee, daa mel ni mosul taaru, dara mosu faa nekk. Dëkk bu rafetoon te ñaareelu dëkk bi gën a rëy ci Amérique, dëkk boo xamante ni bari na ay acteurs yi fa newoon. Allahu akbar. Axbaar xalam ba léegi rek li xew fële ca California ci Amérique, comme ni ko Alquran indi rek, lan moo sabab mbir ma, lan moo taal àll ba. Alquran waxoon na ci suratu Baqara aya 266, Yàlla mu naan fa asaabaha i'saarun fihi naarun faxtaraqat kadhalika yubayinu allahu lakum al ayaati laallakum tatafakkarun. Ngelaw loo xamante ni dafa am doole lool ànd ak safara, loolu la Alquran junj ci aaya bi.
Alquran waxoon na lu mel ni démb. Gis ngeen safara si ni muy tàkkee ànd ak ngelaw loo xam ne moom leen tuddee calweer. Calweer mooy ngelaw loo xamante ni dafay tàng lool, dal di wëndeelu ci kaw. Noonu la àll bi da tàkkee. Boo xoolee tàkkat yi noonu la mel. Lu mel noonu alquran junjoon na ko yàgg na, dippi 1000 at ak 400 at ak lu teg. Kon Yàlla mooy boroom kàttan gi. Boroom xam-xam yi bañ ci gëstoo wax ne safara woowu nga xam ne mooy tàkk fële ci Amérique, ñu ngi ko tuddee yasaaru naar, mooy calweeru safara, mooy ni muy ngelawee noonu. Ngelaw loo xamante ni ngelaw lu am doole la, ànd ak tàkk-tàkk. Ngelaw loo xam ne dafay am doole lool, ànd ak dafay tàng jër. To xam ngeen ne wax ne ngelaw lool mu ngi déparé ci benn désert bu nekk foofu ci California. Ngelaw loo xam ne dafa am doole lool, tàng lool. Loolu mooy calweer loo nga xamante ni dafay wëndeelu, nga xam ne dafay sànni ci kaw di wër di dem. Waaw, loolu ngelaw lu mel noonu moo nekk fële ci Amérique. Lii nag lenn la ci soldaaru suñu borom yi, lenn ci mbindeef suñu borom yi nga xam ne moom la Yàlla tàggat. Yàlla saa yu boo xamante ni bëgg naa mbugal aw xeet wala aw dëkk, lu mel nii mën na koo yebal. Waaw, bu ko neexee mu nekk yërmande, bu ko neexee mu nekk mbugal. Waaw, kon lii alquran tuddoon na ko démb, ñëpp naan li lan moo sabab tàkk-tàkk wa, waaye alquran moom wax na lu mel ni ngelaw li nga xam ne moom mooy di tàkk di dem di taal fële ci Amérique. Lu mel ni alquran moom tudd na ko. Lii kenn mënu lay wax ne nangam moo ko waral, ndaxte mbirum suñu borom da cee feeñ. Waaw, te Yàlla moom lépp loo xamante ni mbiram feeñ, parce que Yàlla waxoon na zaharal fasaadu fil barri wal bahri bi ma kasabat aydi naasi. Waaw, Yàlla ne yàqute feeñ na ci géej géej jéeri ji, ndaxte nit ñi ñoo ko fàggu. Waaw, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusikum xatta yatabayyana lahum annahu alxaq. Yàlla mu ne dinaa leen woon sama kéemtaan, waaw, ci gox yi ak ci seen bopp, ba ngeen gis ko, ngeen xam ne Yàlla la mooy dëgg. Kon lii Yàlla moo wane mbiram foofu. Kenn mëntu ñëw ne lii nangam gi moo waral tàkk-tàkk bi am, ndaxte ngelaw lii dafa ànd ak safara, dafa tàng jir, di ngelaw rek di dem di taal. Waaw, parce que bu fekkoon ne mbir la moo xamante ne mu ñu xam la ba ko Amérique fayee yàgg na, waaye mbir mi dafa ànd ak sinu kàttanu borom. Waaw, Yàlla mbiram da cee feeñ, moo tax lakk gi kenn mënu koy fay, ndaxte boo fayee bu ngelaw li ñëwee dafay tàng, ngelaw li bu uppee rek dafay tàng, te bu tàngee day ànd ak safara. Moom ngeen di gis noonu buy tàkk noonu lay def, dafay def lu mel ni ñuy tuddee calweer, dafay naaw ci kaw daal di wëndeelu.
Waaw, sëñ mag, naa lay ziar baax, jërëjëf sa wàcce. Amin, incha allah ñu bokk ñun ñëpp, incha allah. Ba léegi si beneen yow, ginnaaw attaque bi mu amee, dafa am benn hélicoptère fran boo xamante ni dafa daanu si benn dëkk bu naan Sudje. Hélicoptère bi mu daanoo, biñ ko xoolee dafa am ay militaire français yu si nekk. Te li gars yi wax, information yi li ñu wax mooy que ni benn amul benn base français boo xamante mi ngi biir Bénin. Ba pare hélicoptère français boobu, ginnaaw bi attaque bi amee, hélicoptère bi ñàkkul ni dañ ko ñàkkul ni soldaaru Bénin waaye ñoo ko daaneel ak yooyu, mais biñ ko xoolee daal dañ si fekk ay militaire français ci hélicoptère bi. Mu nekk loo xamante ni bon, mbir mu doy waar la, mbir mu doy waar la. Ba léegi daal France bàyyeegul.
Daara Al Hikma loolu ngeen gis noonu muy lakk-lakk yooyu ba tey aji ci xew-xew bi xew rek, muy Hamda Los Angeles moo wax ci wàllu lakk-lakk yi, mooy maire bu Los Angeles nee na kama law anna xunbulatan zarriya ulqiyat ala Los Angeles. Boo dee xool daal day mel ne daal bombe atomique moom lañ sànni ci Los Angeles, bombe atomique. Amérique la fa xew nii benn état mënu ko def Amérique, benn réew boo xam mën ngaa def Amérique lii nii xawma ko. Waaw, benn état boo ko mën xamoo ko, Yàlla rek moo ko mën te def na ko. Bombe atomique nag bokkut ak bombe nucléaire, xunbula zarriya ak xunbula nawawiya. Waaw, moom na demee dañuy sànni bombe atomique. Ah, mi ngi noonu, Yàlla moo xam ne moom Li ngeen koy woo moo ragalu ci moom, ragalul xeex te mën na ko, te ci la dëkk bi set ci xeex la nekk. Waaw, kullu yawmin huwa fii sha'nin. Waaw, bi set moom mi ci ay affaire yoo xam ne moom lii ci la bokk, mooy moom def fii fee, def fee fee, taal fii fay fee rek, loolu ci la Yàlla moom sax su ci loolu nekk, sa boolu nekk. Léegi nag moom alaama isqali salimina bi zalimina. Waaw, mbëkkante leen seen biir rek. Saay saay mbon. Waaw, daara alima loo ngi gis noonu ba tey li ma doon wax li la bokk mooy taqriru wisaaratu difa ar rusiya xawla tatawuraat fi muqaatala Kursk, mooy rapport bi nga xam ne moom lañ baaxoo def rek, daanaka loo wax ne ko ba tàyyi. Lii nag ci Kursk la aju. Ukraine faatal nañ ko lu ëpp 350 soldats, détruire nañ benn char de combat ci xeex bi ci axe Kursk boobu ci biir 24 heures yi. Boo globalisé lépp perte yi Ukraine perte foofu yëpp nag depuis bi ñu fa sotoxloo ci département boobu yi mat na 51 000 ay soldats yi Ukraine yoo xam ne Russie faat na leen. Ñu ngi noonu. Waaw, daara Alhimma loo ngeen gis noonu, police bu Amérique nee na ñi nga xam ñoo faatu yëkkati ko na mën na 11 ñooñu Yàlla. Ñi nga xam ne ñàkk nañ leen tamit gisuñu leen mën nañ 13. Waaye Yàlla moom day xàkkim, xam nga Amérique moom comme Donald Trump ba bu ñëwee bokk na ci li muy njëkk a teg taabal bi signé ko mooy dàq immigré yi ñu génn dem. Immigré yi nag yaakaar naa ne loolu dañ ko seetaat ndax li ko war liggéey am na fa moom. Fi ñu temps moom Amérique am na liggéey bëri bëri boo xam ne wax yaa immigré yi fa nekk, yaakaar naa ne war nañoo mën liggéey ndax aménagé lakk-lakk yi képp ab liggéey la boo xam ni dana jël lu mu bon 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 ay weer, bu na jël ay at. Kon loolu yaakaar naa immigré yi am nañ liggéey. Te ku ne xam ne daaw li jógee ci Afrique jaar Nicaragua dem Amérique kenn xamu nuñ toll. Kon loolu yaakaar naa war ñu seetaat dossier yooyu. Te ñoom tamit Yàlla sallallahu alayhi wasallam nee na woon al fitna naa'ima laana Allah man ayqataha, fitna moo day nelaw ku ko yeere Yàlla dana rëbb, te Yàlla rëbb na leen ñoom. Comme noonu fitna ñoo ko yee. Te it wa taqo fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa, wattandiku leen aw ay di bopp borom, loolu Alxuraan waxoon na ko. Olof Njaay di ko firi firi mu rafet. Comme na ñoom ay ñoo ko yee boobu agsi fii nag ñu ko ñemee rek, waaye liggéey moom am na fa moom, liggéey am na fa de, am na fa de. Waaw, liggéey bëri bëri boo xam ne wax Yàlla yaakaar naa ne fi ñu ñoom aménagé jamono barab yooyu rek yaakaar naa ne ab liggéey la.
Axbaarul alam ba léegi rek ci information yi, safara yi nga xamante ni mooy tàkk ca Amérique, Los Angeles jàpp California. Xam ngeen ne safara wi tàkk-tàkk bi naaw na ba daal di yegg New York. Wax ne lan la sax place boo xamante ni foofu la wakaalatu NASA newoon. Buñ ne wakaalatu NASA mooy place bi nga xamante ni foofu lay Amérique di sukkandiku ci wàllu information lu jëm ci wàllu satellite yi ci jaww ji. Foofu ñu naan wakaalatu NASA. Wax nañ ne bâtiment boobu sax dafa daal di jàpp. Lu ci mënta xew daal, lakk gi bu arrêté da ngeen dégg information yoo xamante ni Amérique dana ci yàqule loo xamante ni xam naa information yi ñëw ndànk-ndànk. Am na lu bari loo xamante ni daal luñ dul feeñal la, waaye daal li ci lakk ci ay place yoo xamante ni am na solo lool foofu ci Amérique. Gis ngeen bâtiment baa ngi noonu, mooy wakaalatu NASA, seen place bi nga xam ne foofu la seen muxaabaraat yi nekk, seen wàllu information yi ñuy jokkoo ci wàllu satellite bi ci jaww ji. Bâtiment boobu moo daal di burle, daal di lakk.
Waaw, Daara Al Himma image bi nag dañ ko wax nii, waaye am na lu fa xewoon na bëti démb, mooy am mooy New York, mooy am na juróom bâtiment yoo xam lakkoon na fa, lakk ga tamit xamaguñ ko woon. Waaye nag li nga xamoon wax nii nag amaguma ci lu ma leer nañ moom, mooy dañu lakk-lakk yi dafa tuxoo Los Angeles baag New York, te diggante boo soree na, waaye amaa àgg na fa àgg fa nag moom loolu moom naqawut xam, ndax ku toog ña fa nekk ña nga fa, te it ku toog dañ ci xam dara, ndax taru ngelaw yi nee na day gàllankoor effort yi nga xam ne moom sapeur def, ndax ngelaw yi tar gu mu tar ak jafe-jafe yi muy indi day tax effort yi sapeur yi def day gàllankoor daal. Moo tax borom texte bi ne allahumma laa tabqi wala tasar Amerika taxtariq, yow Yàlla bul bàyyi dara, bu fa desal dara. Ndax li ko waral mooy ñaar yi fu mu dajaloo callimeer loo ànd ak sawara, loolu xuwatullah la.
Calemer lu ànd ak sawara dafa doy waar. Moo tax bi Alxuraan naan fa asaaba ihsaarun fiihi naarun faxtaraqat kasaalika bayyana llaahu lakum al-aayaati la'allakum tatafakkaruun. Di Alxuraan ni misaal naan ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min naxiilin wa a'naabin tajri min tahtihaa al-anhaaru. Loolu bi ko Alxuraan di wax ba asi fii rek mooy aaya bi. Kon muy lu doy waar. Yàlla def jàmm nag ci bépp mbokkum jullit mu fa nekk rek, Yàlla musal la ci ay wii ak natt bii nga xam ne Yàlla moom xëy mu jànj jor dara sëfu ko. Moom lépp day jëfandikoo nu ko soob. Moom lii di gaar doomu aadama ak lii doomu aadama xalaat, moom Yàlla nekkul ci loolu, ndax Yàlla moom ay luy metteeg luy neex luy naqareeg luy def nii lépp moom nekku ci, ndax moom bu doomu aadama moo am sentiment, waaye Yàlla amul sentiment, amul temps, amul waxtu, amul espace, amul fi naan naama naama naan, ndax li doomu aadama bi nga amee xol rek ci nga am yëg-yëg ne am luy métti ak luy métti yooyu, Yàlla amul loolu moom. Rey ak luy dund ak yooyu amul luy métti ci moom, luy neex yoonam nekku ci, dara sëfu ko, dara engagé wu ko, amul leen lox dellusiwaat naan rëccu naa def na nii, yoonam nekku ci. Li muy def nii mu dara coobareem dong la koy defee, xudra ak iraada laal lay boolante, bu ko boolantee nag li mu bëgg a def da koy def, kenn du ci man dara. Moo tax Yàlla na Yàlla musal julli yëpp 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 yëpp, ay wi Yàlla teggil leen ko, ndax doy na waar nag wax dëgg Yàlla. Daara alima li nga gis nii day wane Yàlla ne moom may naa nu ne, te lépp da nga xam Yàlla moom mi ngi fépp wala fépp a ngi ci Yàlla, loolu moom mooy leer. Waaye lii moom Yàlla ñaar yi nga xam ne nii bii day tëtal ne xéewal lay war a doon, mën na caa indi aw ay, bii nga xam ne day tëtal aw ay la te mën na caa indi xéewal, waaye nag Yàlla moom mooy def lu ko soob, ndax ku ne xam ne di glace moom ci xéewal lañ ko wax a xamee, waaye bu ëppee nag tuuru aw sawara tamit léegi lañ jëfandikoo ci nangam na, waaye bu ëppee tamit kasaalika. Waaye ñaari mbir yi nga xam ne dajal na ko ci Amérique day lu ci ne war sa ci xalaat, mooy glace gu bëri ga, sawara wu bëri wa, ñaar yëpp nekkandoo ci benn jamono, day mel loolu lu kimtaanewul daal ci kuy xalaat. Waaw, glace ga jafe-jafe la fa, sawara wa jafe-jafe la fa, lépp nag ci benn jamono, mu jamono ji. Ngeen gis ne juróom benn wilaya ci Amérique déclaré nañ fa état d'urgence ngir sababu ouragan yooyu waaye calemer yu métti yooyu nga xam ne calemer glace la. Moo tax ñu ne nag lu tolloog wala lu ëpp 60 personnes, ma astafurlah, ma 60 personnes sax, 60 millions ci ay américains ñuy jàkkaarloo danger bu bëree bëree bëri ngir calemer glace yooyu nga xam ne métti métti la. Moo tax ñuy avertise ne gis nañ ne la quantité bu mag a mag a mag ci ay glace dana wadd foofu ak nees ci degré yoo xam ne nii degré tàngoor wu suufee suufee nga xam tàngoor wu amu fa, ndaxte lii depuis 10 at yi amu fa. Moo tax service météorologie national bi mooy hayatul arsaad al jawiya al wataniya bu Amérique bi, mooy service météorologie national bu Amérique bi ne lépp ci Canada ak 30 wilaya Amérique ñuy jàkkaarloo avertissement ci climat bi ci zone yooyu nga xam ne nii dana ko laal, li mu koy laal lépp man dana mat 2400 kilomètres ñu tàmbalee Kansas ba ca tefesi penku ba. Yaakaar nañ ne nag glace dana fa wadd goo xam ne nii dana nekk entre 6 degré ba 12 degré, waaw, wala 15 ba 30 centimètres, 15 centimètres ba 30 centimètres. Xam nga ko glace gu bëri bëri lay doon, ndax ñaa xanaa frigidaire yi moom 5 degré yooyu sax mu sedd, waaw. Mu bàyyi ko ci Ohio ba Washington yëpp dana ko laal, di tax Ohio ba Washington. Moo tax nag ñi nga xam ñoo yor service d'urgence yi ak état d'urgence yi ci Kentucky ak Virginia ak West Virginia ak Kansas ak Arkansas ak Missouri yëpp ñi déclaré état d'urgence. Kon nag li am solo mooy mbirum Yàlla daal mi ngi noonu. Yàlla moom dañ la ku mu fàttali bopp, ku mu fàttali sa bopp rek nga fàttali sa bopp, ku mu fàttali sa bopp da nga fàttali ko sa bopp. Alxuraan naan nasullaa fa ansahum anfusahum, ya fàttali nañ Yàlla, Yàlla fàttali leen seen bopp. Waaye day dana waar de. Yàlla nee na moom fas ku ne askukum de, ñoom nag comme fàttali nañ Yàlla, gëm nañ ñoom lépp lu mu mën a doon de Yàlla yërëm na ko ci ñoom, ñoo am doole, ñoo man. Yàlla neen kaay leen nag fa asaaba insaan fii naar fa taraxat, mooy lii xew. Yàlla def jàmm julli jafa nekk. Daara Alhimma loolu ngeen gis noonu muy mu xaar na bu ñu def foofu ci Los Angeles, baax ak xablu, mooy ginnaaw tàkk-tàkk li ak njëkk tàkk-tàkk li, mooy def comparaison boobu ñuy def noonu, nga xam ne nii rëyaayu catastrophe bi ci Los Angeles, ndax lakk-lakk yi tax na ba évacué nañ environ 180 000 personnes.
Yoo xam ne ni 180 000 personnes évacué nañ leen. Waaye li gën a li nga xam yëfi def daal moom dëgg dëgg la mooy nit kuy daw yor oto mën caa dugg dem, nga bàyyi fa oto ba dawal sa tànk moom, loolu nit ku am xel sax moo xam ne xel maa ngi dox sax doo ko xalaat, ndax yëfi def dëgg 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 la moom. Waaw, Daara Alhikma li na dégg ngeen ko démb ba dañu koy wax, waaye ñoo bëggoon xam ba xaar ba am ci lu gën a leer rek. Digg naa ko ñu bëri ñu koy wax na, waaye boo gisuma ko woon, mooy lakk goo xam ne nii palais Ben Salman ba ne ci Los Angeles moom lakk na. Tey xayma ji mi mat 38 millions de dollars. Ben Salman mooy prince héritier bu Arabie Saoudi. Ben Salman nag am na ko ci Arabie, am na ko ci ay réew yu bëree bëri. Yaakaar naa palais bi gën a seer ci France sax moo ko moom. Palais bi gën a seer ci France yaakaar naa moo ko moom. Xam nga mel na ne def nañ ay pexe yu ba yuñ man pour lakk-lakk yi bañ faa àgg, ak tamit enquête yi ñuy def. Am na sa benn waay ma dégg démb muy wax lu xorom ci daara mu ne moom bu ñu ko defoon procureur bu Amérique, neen enquête yi dina gaaw la, ndax da koy gaaw boucler, ndax neen enquête yi moom kenn dong la xam nañ ko def mooy Yàlla. Nee na kon day joxe ordre pour ñu jàpp ko. Loolu yomb na moom. Enquête yi moom kenn xam nañ ko, ñoom kay ñoo bëgg a wër-wër loolu rek, ko def koy xam nañ ko, Allah rabbuna kay moo ko def. Li am solo na damaa ba xam procureur de haute justice wala day ban cour lañ koy yóbbu, bay flagrant délit lay doon wala haute cour de justice lay doon wala cour de cassation, fu ñu koy mën a yóbbu daal ci xeeti cour yi daal, ba xam fa lañ koy attee ak ba xam ban atte la ñuy teg ci moom, ba xam nañ koy jàppam déet. Allah de moo ko def, ba xam nañ koy jàppam déet, foofu la coow li nekk. Waaw, Yàlla de moo ko def moom, léegi moo ko def te moom moo tey, ndax moom bi ñu ko defee ba noppi dawut dem fenn, ma nga cee di ko def. Léegi nag comme procureur moom ñoom ndax xam ba xam day joxe ordre mu déet, waaw, ba xam nag haute cour de justice lañ ko yóbbu wala flagrant délit, fi ñu ko mën a yóbbu rek moom mi ngi taxaw di xaar. Waa ji daal nee na moom bu ñu ko defoon procureur moom nee na moom kenn dong lay joxeñ kii, te bu joxeñee nañ ko jàpp. Affaire baa ngi noonu nag, mi ngi noonu de, comme ñoom moom dañoo gaaw dem ci yoon yooyu. Te man lii gis naa ne ba tey jii kenn condamné wu ko, dañ ko waroon condamné nag, ay Nations Unies ay conseil de sécurité, majlis am ni yëpp ñu ko waroon condamné. Waaw, te ki ko def tamit ñu ko war yóbbu ci yoon. Waaw, ndax ki ko def xam nañ ko, te ñoom dañoo tàmm dem ci yoon. Lu xew ñu ne ñoo diw ko def, dañ ko tegee daan yu métti, dañ ko teg, dañ fartu ci moom ay xuqoobaat, ah, teg ay sanction, dañ cee gaaw di ak ba noppi teg laay daan, ba noppi war ne kat naam naam wàllu économie naam naam, te ki ko def xam nañ ko, nañ ko teg ay daan rek suñ ko mënee. Yàlla de moo def. Waaye palais boobu ngeen gis noonu daal, mu ne mooy palais Ben Salman, mooy wali ahad bu Arabie Saoudi, prince héritier bi, ma 38 milliards, 38 millions de dollars. Ndeysaan, enquête yi kay yomb naa xam lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Daara Imam, maa ngi ziar baax ci bëccëgu dibéer ji. Waaye nag Yàlla na Yàlla musal ci tiit ak jàq ak jaaxle, ndax tiit ak jàq ak jaaxle day waral jëfi yëfi dof ak jëfi dof. Damaa xam ne panique bi nga xam moo dal Amérique, rawatina Los Angeles, gis ngeen nii vidéo yi ci la bokk. Nit koo xam ne da ngay daw aw ay yor jumtukaay boo xam moo gën a gaaw say tànk, nga bàyyi fa jumtukaay ba di daw say tànk, loolu bokk na ci ak ndof. Gis nga ni fi nii nii njàqare li ak lakk-lakk yi am ci Los Angeles moo tax ñu bëree bëri bàyyi seen oto ci digg yoon wi, daay daw seen tànk. Moo tax ñi nga xam ne ni ñoo yor wàllu googu pour jumtukaay yi mën a jëfandikoo pour mën a dindi oto yi sax amuñ ko. Waaw, pour mën a àndale oto yi, loolu demee di leen të. Mooy ñi nga xam ñoo responsable ci wàllu yoon yeeg yu mel noonu, oto yi nekk ci yoon yi sax da leen jaaxal, muy lu doy waar. Yàlla daal, Yàlla na Yàlla teg li ñu attan. Waaw, waaye daal alam tara yi daal moom laal suuf, alam tara ba jafe jaxaanu ka xasin maakul. Waaw, 251. Waaw, 251 yooyu daal, maanaam 250, 245, 245 yooyu daal nañ ci nekkaat rek. Bu dee fa ba xamante si kafara gi tamit 1071. Wa daal alhimma, dégg ngeen nañ ko daan def moo xam ngeen ko, yéen nañ ko daan dóore moo xam ngeen ko. Waaw, daañu ko def bu baax a baax, ndax ñun ko wax Yàlla ñëpp la ñu yéene jàmm, waaye koo xam ne moom lépp loo am ci ay moo la ko teg, te fësul nga am jàmm, jëpp jullit di daal leen teg ay nut rek, ànd ko ay mbokk jullit, dinañ Yàlla soxlaal ba tax duñu amati soxla ci jullit yi. Waaw, mbir mi nag moom bëgguñ sax di ci wax lu bëri, waaye nag li am solo dafa mënta ñàkk, ndax actualité boo xam ne monsieur soo gis ci àdduna, lakk-lakk toll nii mos am ci àdduna, ci li ñu xam ci àdduna ji ñu nekk nag, xanaa bu njëkkoon, waaye ci li ñu xam nii ci 100 at yi moom dama ko jëlale.
Doy na waar.
Ba tey bokk na si information, ku nekk xam nañ si suba da doon wax ni safara si jege na kër Kamala Harris. Léegi tàkk-tàkk boobu ngeen di gis moom mooy këru vice président américain ñu naan ko Kamala Harris. Këram gi noonu mooy lakk noonu ngeen di gis.
Loolu ngeen gis noonu muy mustasfa tifl almarkasi yi fil xaasimati Baghdad ba'da i'aada tahyiinihi min qibali fariqil juhd al xidami wal handasi yi, muy hôpital centre pour enfants ci capitale Baghdad, ginnaaw bi ñu ko réhabilité. Di effort yi nga xam def nañ kuréel boobu nga xam ne ñoo jël seen effort def ko di service ak ingénieur boobu ñoo ko réhabilité ba mu nekk noonu ngeen gisee noonu. Xam nga seen premier ministre ba fa nekk jamono jamono day mel dafa lancé ay travaux yu bëree bëree bëri ci wàllu aéroport yeeg wàllu quai de pêche yeeg wàllu hôpital yi. Loolu hôpital la boo xam ne réhabilité nañ ko ba mu baaxaat ba mel noonu mel. Yaa xam nga jamono jafa George Bush senior yàqee la mu fa doon yàq Iraq, daanaka attentat yi fa daan bëree bëri. Jamono ji ne mu dal na ki ñun nekk nañ am réew, waaye nag Israël moom la muy xalaat moom bu amee dana leen def lu bon, ndax Israël dafa mën a tooñ. Kon yàlla na fexe yàlla na wàcc jàmm. Daara li ma maa ngi jégalu de, xam naa ne moom gudd na sax, damay dugal ay quelques vocal rek bàyyi suba ndax gudd na lool, te xam naa ne gaa yi nga xam ne baax teel a tëdd moom ñoom kii nañ. Li xew Soudan moom xam naa damay dugal vidéo boobu Al Jazeera dugal képp yem ci, waaye faat bakkan nga moom du ma dugal. Mooy ay civil yi nga xam moom ci ñaari dëkk yi ñoo Umu Darman ak Port Soudan, ginnaaw boo xam ne ni armée bi récupéré waat na zone yooyu nga xam temps moo koy contrôlé ba récupéré waat na beneen dëkk bu ñuy wax Wudd Madani di capitale wilaya bi ñuy wax Al Jazeera ci centre Soudan. Ñoom tamit armée bu Soudan bi récupéré nañ ko, moo tax ñu ciblé noonu. Bëri dëkk yoo xam ne libéré nañ ko daal. Adamu sari moom ñu ngi koy tàmbalee jekku daal bi Mahamad Hamdan Dagalo jiite. Kon mi ngi noonu, faat bakkan gi nag mu génne ndax moom doy na waar daal. Lima réseau CNN bu Amérique bi moo taxee la jëlee ci ay experts américains ak responsable daan ne laa yumkin li ay nisaa miyaahin wa itfaay bil alam at-taxaamul maa xaraayix Los Angeles. Nee na benn système wala nos boo xam ne mën nañu ko nos ci wàllum ndox wala ab ay sapeur ci xeetu fay ci monde bi mënta jëflante ak sawara yi lakk ci Los Angeles, ndax ngelaw yi nekk foofu noonu ak sawara yi day paralyser avion yi nga xam ñooy ak ay sapeur yi nga xam ñooy fay. Moo tax na opération yi xaw a jafe lool ci ñoom ñoo kii, ndax avion moom xam nga buy dem dafa war di jaar ci jaww ju set wicc ju leer, lu ko mooy rek bu beneen jógee rek duñ leen mën a guider ba teg leen ci yoon, rawatina loo xam day fay nga xam nekk liñ continuer. Kon loolu mooy li nga xam ne ni moom la xubaraa am ak masuloon fi Amérique loolu la ñu wax, ak experts yi ak responsable yi nekk Amérique loolu la ñu wax ci la fay xew, seen xam-xam daa jeex tàkk.